Defaroo te dinañu aar.
Coronavirus taking over all the world.
Bu ñu setee dañuy aar.
Ni jéem a def li war te fagaru. Fi mu toll ni lépp dépend de nous. Defal li war te bul ci tàyyi maame.
Yàlla yow su la neexee ci benn waxtu yow daa nga ñëwoon ki nga doon. Tey gis nañu, tey xam nañu, seede dañu ne Yàlla yow yaay Yàlla. Ñëpp a yéemu, tey ñëpp a jaaxle. Oh, coronavirus.
Man dama jommi ci lii lëmbe àdduna bi, bawul France, Chine, njaago, juif ak xeetu nabi mi ngi fàdd di rey. Yàlla yërëm ñu tey ñi ci jote dee, ma ñaan nga xaare leen àjjana fii. Ñi ci des pour ñu mucc na loxo yi set, jotaay bu bëri nit mu faral le virus bi di fekk xamul ku ñuul ak nit ku weex. Corona bi bett nañu te yee nañu wàññu àdduna yëpp benn lañu.
Defaroo te dinañu aar.
Coronavirus taking over all the world.
Bu ñu setee dañuy aar.
Ni jéem a def li war te fagaru. Fi mu toll ni lépp dépend de nous. Defal li war te bul ci tàyyi maame.
Yàlla yow su la neexee ci benn waxtu yow daa nga ñëwoon ki nga doon. Tey gis nañu, tey xam nañu,
Waaw, tey nag ñu ngi fii ci Parcelle, ànd ceeg waa mouvement Parcelles Assainies en marche, ànd ceeg sunu président ki nga xamante ni mooy Moustapha Kane, ki nga xamante ni dara ñoru ko lu dul Parcelle. Tey nag mu def loo xamante ni ku ne xam na ni dëkk bi fi mu toll nii, kenn ku ci nekk soxla na prothèse, soxla na loo xamante ni moo koy aar ci feebar bi dugg ci dëkk bi.
Man dama jommi ci lii lëmbe àdduna bi, bawul France, Chine, njaago, juif ak xeetu nabi mi ngi fàdd di rey.
Waa Moustapha Kane, ñoo ngi lay nuyu.
Yàlla yërëm ñu tey ñi ci jote dee, ma ñaan nga xaare leen àjjana fii.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu tey li nga xam ne jeunesse Parcelles Assainies en marche moo ko organisé, di accompagner le mouvement ci initiative bi ñu jël, accompagner l'effort de guerre pour xeex Covid 19 bii nii.
Ñi ci des pour ñu mucc na loxo yi set, jotaay bu bëri nit mu faral le virus bi di fekk xamul ku ñuul ak nit ku weex. Corona bi bett nañu te yee nañu wàññu àdduna yëpp benn lañu.
Tey jii nii dañ doon tàmbali génne masques yi ñu commencé woon produire boobu ba léegi, jël suñu siège transformé ko mu nekk benn atelier bu mag de confection de masques de protection artisanaux pour que vraiment nit ñi mun a respecter les gestes barrières. Donc tey jii nii ñu ñëw doon ko séddale fii nii, ñu ngi fi di confectionner. Chaque jour dinañ produire 1000 masques, daal di koy séddale waa Parcelle ba fii ak waa Parcelle naan ñu doy na. Ñu ngi woo tamit ñëpp ñu respecter port masque yi, ñu respecter les gestes barrières, daal di toog suñu kër. Ñi nga xam ne soxla bu yitte bu doon farata taxul ñu génn, ñu daal di toog. Li nga xam ne ndimbal li état bi indi, buñ ko indee ñu jël ko booleeg li nit ñi yor, ñu toog suñu kër, moytu wante moytu maladie bi rek moo ci mun a muccal ñun, ñu mucc, muccal ñi nga xam ne ñooy suñu dëkkandoo, pour que vraiment ñu xeex ak moom mu daal di fiy jóg une bonne fois pour toutes. Xam nañ ni borom kër yi, ku dépense doon problème ci yow, nga sa kër am lu mat 10 nit wala 15 nit, boo leen bëgg a jëndal kenn ku ci nekk benn masque buy jar minimum 500 francs voire 1000 francs, kenn ku ci nekk war cee mën a am 3, 4 wala 5. Vraiment xam nañ ni loolu day métti ci borom kër yi. Ñuy ñaan les bonnes volontés, képp koo xam ne mën ngaa jënd sax tissu, boo ko indee fii, ay tailleur ñu ngi fi, ay volontaires u Parcelles Assainies en marche pour produire masques yi dans les qualités standards, pour que vraiment mu doon loo xam ne lu am njëriñ la, respecter les normes d'hygiène. Vraiment ñuy ci joxe suñu contribution, di ñaan ñëpp def comme li war pour que vraiment xeex maladie bi mu daal di fiy jóg ci intérêt wu Sénégal, suñu réew dellu ca la mu nekkoon. Bu paree Sénégal jël ay leçons ci mbir mi. Waa marché yi, xam nga suñu njaboot yëpp ñoo fay dem. Bu ñu arrêté marché yi, dundu nit ñi mën naa sooxe, waaye comme mënul ñàkk, il faut que ñu protéger leen. Ku fay demit fekk nga protéger wu, kuñ fekk si tamit fekk protéger wu nga, pour que nit ki bu amee maladie bi mu bañ ko wàlle. Contamination communautaire bi, ñu créer ay barrières, créer frein pour que mu daal dem, parce que Parcelle commencé na fee bari te vraiment xeex bi ñëpp ci war a dugg, te marché yi mooy fi nga xam ne moom la ñu war a gën a xeexee maladie bi, ndaxte ñëpp a fay daje. Te chaque jour bu ñu marché pare, war nañoo désinfecter marché yi pour que nit ñi bu ñu xëyee fekk microbe dootu fa am, virus dootu fa am. Loolu moo tax ñu ne nañ njëkkee ci marché yi, chaque jour ñu dem yóbbu benn marché 1000 masques. D'abord ci équipement sanitaire yi, nañ ko gën a réserver personnel de santé bi, nañ leen gën a protéger, parce que ñoom Mënuñoo toog di seetaan parce que seen combat la. Ñoom guerre bii nii, ñoom ñoo nekk à la première ligne. Ñoom ñooy les personnes les plus menacées. Kon donc ñun ñoo leen war a protéger. Ñun d'abord, état bi protéger leen ak ay équipement ak moyens yi nga xam ne moo ci war. Li ñëw baax na, waaye buñ ko gën a yokk dina gën a baax. Masque yii ni tamit yi nga xam ne ñoom masque professionnel yi, ñu réserver leen ko parce que ñoom bu ñu sooxee rek ñun ñooy sooxe. Wax dëgg Yàlla, loolu parents yi ñoo ci war a njëkk a jóg parce que tey kenn warul toog daal na sa doom daf laa të. État bi aussi mooy waajuru ñëpp, na ci jël ay mesures. Mesure buñ ci jël pour mu bañ a am moo gën, ndaxte xale yi jooy am lu leen metti moo gën askan wi yëpp am lu leen metti, te kenn ku mbir mi dal mën naa lor askan wi yëpp. Kon donc li nga xam ne mun du farata, sangu géej, dem géej, génn ci mbedd mi, waxtaan, naan ataaya ci mbedd mi, yooyu yëpp nekkatul farata. Lu ñu war a dakkal la, te dafa war a am ay mesures yoo xam dañ ko ci war a jël, ay sanctions yoo xam dañ ko ci war a jël, yoo xam ne du doon dóore, du doon toroxal nit, mais ku ñu ci jàpp nañ la téye ba nga fay xaalis nga doog a génn. Ñun sensibilisation lañ mën ak aussi yedd ak xelal, njëkkee ko nag ci suñu bopp pour que lii dakk.
Moom Moustapha Kane tàmbalewul fii, tàmbale woon na bu yàgg, maanaam tàmbale woon na bu njëkk dem ci daara yi, dem ci chef de quartier yi, jël ay alcogel, jël yeneen ak yeneen yoo xamante ni daf ko yóbbu ci daara yi. Tàmbalewul tey. Maanaam loolu noonu tamit bëgg naa nga dugg ci tuuti.
Waaw, boobu mesure yooyu la ñu édicté woon, muy raxasu gi ak geste barrière yi. Léegi port de masque comme dañ ko généraliser, moo tax nag ñu gën cee taxaw. Mais pourtant port masque bi ñun biñ koy wax léegi mu mët weer, ñu tàmbale ci xam ni fa la ñuy mujj, parce que bi ñu seetaan télé gis nañ ni réew tugal yi ak Chine ak Asie, port masque bi moo leen ci musal ci lu bari. Moo tax ñu anticiper woon ko ba tey jii nii ñu mën a produire nombre de masques bi, te pare tamit nag pour chaque jour ñu mën a produire 1000 masques jox ko waa Parcelles Assainies, incha Allahu rabbi.
Yaakaar naa ni tey ku ñëw tey di nga xam ni lii ñuy def nii ndimbalu askan wi la. Waaye nag képp koo xamante ni ci askan wi nga bokk, war ngaa bàyyi xel ni lii dañoo toll foo xamante ni tollatuñu ci période bu ñuy dajaloo, tollatuñ ci période bi ñuy toogee di naan ataaya, tollatuñ ci période boo xamante ni dañuy daje ci ay béréb. Na ku ne toog sa kër, maanaam surveiller sa njaboot, surveiller sa bopp, ndax affaire bi maanaam du lu yàgg, du loo xamante ni dañuy ñaan Yàlla mu defee ay lii dañuy ñaan Yàlla mu dañ léegi. Kon gars yi nanu bàyyi xel ni danoo war a toog ci kër yi, gën a bàyyiwaat xel ni dañoo war a mayante espace, gën a bàyyi xel ni marché yi buñ fay dugg nañu protéger wu, nañu def lépp. Kon wasalaam, Moustapha Kane loolu la leen indiloon tey fii ci Parcelle. Chaque jour la nag, du tey rek, chaque jour incha Allah dinañu génne lu mat 1000 masques, distribuer ko biir Parcelle, yóbbu ko ci marché yi, yóbbu ko ci boulangerie yi, yóbbu ko ci fépp, avec mouvement Parcelles Assainies en marche, ànd ceeg suñu président muy Moustapha Kane. En tant que géwélam maa taxaw ni di wax, gars yi nanu bàyyi xel ngir Yàlla war a suli, dimbali leen ñu ngeen toog seen kër yi te respecté liñ leen di wax, ndax sonn nañu ci feebar bi te war nañ ko fay jëlee, ndax Sénégal jàmm rek a fi war a am. Restez chez vous, ñu am jàmm, tawféex.
Waa sëñ Talla, ñu ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci liggéey bi, di rafetlu seen mobilisation ak taxawaay bi ngeen taxaw ci situation réew mi fi mu toll. Nga xam ne problème mu Sénégal la, problème mu Afrique la, problème mu àdduna yëpp la. Maa ngi mastawu àdduna bi yëpp ci li ñu dal di pandémie boo xam ne mën nañ ko compter parmi les premières dans l'histoire. Mu nekk feebar bu doy waar boo xam ne xëy na daan nañ ko gis auparavant, waaye jamono jii ni mu ñëwee, yoon wi ni mu ñëwee dafa jaaxal nit ñi ba ëpp doole. Ñu koy wax coronavirus, mu bàyyeekoo ci Chine ni ko ñëpp xamee, tas wër àdduna bi di def ay ravage, yàq lu bare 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 bari, di crise sanitaire boo xam ne mosula am ci réew mi. Waaye gis ngeen ko comme ni ngeen ko gisee, mu indi crise économique boo xam ne taxawal na àdduna bi yëpp. Di xanaa woote rek, lancer appel ñëpp ne leen xeex bi du xeexu kenn, du xeexu benn dëkk, du xeexu continent, xeexu àdduna la. Ku nekk ci ñun na jël mission boobu def ko mission personnelle, takku ànd xeex feebar bi mu jóge fi ci pàcc yu bari.
Mooy sensibilisation. Ku nekk li nga xam ci feebar bi na nga ko tas ci sa réew, ci sa gox, ci sa njaboot, ba ñu xam niñ koy moytoo, xam tamit gravité bi. Sensibilisation dina waral gars yi xam ne feebar bi effectivement ñëw na. Kon bref, toute l'Europe ñu sonn nañ. Sénégal Yàlla dimbali ñu ba dominé guñ, nañ leen jug daw ca ba ngay ami tànk. Góorgóorlu ci mesure de sécurité yi, góorgóorlu ci sensibilisation yi, góorgóorlu ci gëstu ak jàppalante bi. Di profiter di kontaan ci suñu mouvement Parcelles en marche bi nga xam ne ba pandémie bi amee ba tey toogul taxawul. Mi ngi ci sensibilisation, mi ngi ci dimbali, mi ngi ci ànd booloo, mi ngi ci liggéey ngir xeex fi feebar bi. Waaw, yow mi sa liggéey ñi ngi koy rafetlu, yaag sa gaay yi, yaag sa équipe bi nga àndal. Waaw, kon na biir ca kanam, ñu ñaan Yàlla mu jële fi lii te defal ñu tawféex ñu daan coronavirus.
Waaw Talla, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu képp koo xam ne mu ngi jàkkaarloo ñun waxtu bi du ñu seetaan, te nekk ci réew mi ak nekk ci bitim réew. Di masawu ñëpp nag ci li fi wàcc te nga xam ne mbas la di balaa, te ñu koy sante Yàlla suñu borom. Ndax jullit moom lu Yàlla def rek da nga koy sante. Lu mënti doon sant ko. Parcelles en marche nag mouvement boo xam ne la, mouvement ñu Parcelles la ñu dëkk, di ay doomu Parcelles. Te tamit dañ leen a bëgg sa réew si jaamu Yàlla bokk, ñu dëkk fi di def loo xam ne bu dul lii sax, ndax lii wax dëgg Yàlla ñaanuñu ko si di ko def, ndax tamit moment bi moom kenn ñaanul situation yi di ko di si def say sa doole. Wante mënta ñàkk, ndax si mouvement bi si loolu lay dox, mouvement citoyen la boo xam ne day xool lu soxal Parcelle, ñu ciy ànd ak moom ci wàllu jumtukaay, ci wàllu yokk Parcelle, ci lépp loo xam ne dina taaral Parcelle ñu koy def. Ndax lii jiitu na sax, ñu lii jiitu na fi suñu jëf. Wax dëgg Yàlla ñu toll ci moment boo xam ne muy coronavirus yegg si si àdduna bi yëpp, duñu ne Sénégal, sonal ñëpp nag. Tout le temps ñu ciy xool moyens yi nga xam moom la ñu mën a de wàcc ñul jox ko suñu waa askan pour ñu mën a sàmm seen bopp, sàmm seen i njaboot. Mooy bañ ko tàmbalee ci wàllu gel lañ tàmbaloon, gel yi ñu doon joxee ak saabu yi ak madaar yi di ko jox ñi nga xam ne leer nañ ne ñoom seen loxo jotu seen ginnaaw. Ndax àdduna ñëpp matale wuñu. Léegi nag bañ ci jógee étape bi ñu toll mooy étape boo xam ne yëpp dañ nañ takk ay max yi, mooy port max yi nga xam ne tey dañoo nekk ci ay cas communautaire yu xaw a doy waar. Ñun nag wax dëgg Yàlla mouvement bi di mouvement boo xam ne mouvement jeune la bu am solo. Te ay tailleur ngi ci biir, ay sérigraphe ñëpp a ngi ci, ndax kii ma taxal muy Sowru Malick mooy suñu président, moo ko jiite, amaana moom moo ma jox ma cër rek ma wax, moo tax ma war a wax. Ba ñu xoolee idées yi ñu xam ne ñu nag ñun ko am nañ ay tailleur, te max yi fu mu toll nii ñëpp joxewuñ seen, ñëpp mënuñu ko jënd. Am na ay parents yoo xam ne dañuy am dépasse 5000 francs, am lu mot 7 doom. Tey kenn ku ñu war ko jëndal max su tey ji 1000 francs wala 700, tey ñu war a dépassé 5, mënuñu ko. Wax dëgg Yàlla ñoom mënuñu ko def. Ñëpp amuñu moyen pour jënd max 1000 francs wala 500. Ñu ne ñun kon ñun ak lu ñu Yàlla jox as tuut nañ ko dajale jënd ci ay popeline, ñëw woo suñuy tailleur, woo sérigraphie, ñu toog liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Chaque jour ñu xool ciblé marché, benn marché bu ne ñu wàcc fa jox fa 1000 max ak suñu koñ yi ak suñu fépp, mu daje biir Parcelle yëpp, nga xam ne kenn ku ne ku dëkk Parcelle boo xëyee di nga takk sa max mën a protéger sa bopp, protéger ki ñi ngay dajal. Ndax bu yemaluñ ko Parcelle kese, wante tamit kenn ku ne fa nga dëkk ngay tàmbalee. Bu ñu sañoon day daj fépp ci Sénégal, wante dañu bëgg ñun geste bi ñu def tamit boo gisee ñu koy wane pour keneen ku dëkk beneen gox tamit di ay jeunes te am lu mel ni tamit ñoom ñu mën ci roy, motu lu baax ñu koy wane. Wane wuñ ko ngir pour dara, dañ koy wane ngir rek keneen ki nga xam ne toog na këram te yor moyens yi mu def ko pour mu dajee Sénégal ñëpp mën a takk max yi pour mën a protéger suñu bopp, protéger ñu ñu dëkkal suñu askan. Loolu moo tax ñu def ko muy acte boo xam ne ñun ñëpp la war, moo tax ñu ànd ci di ko def ak suñu mouvement bi ngay gis ñëpp ñu bàyyi seen soxla, bàyyi seen temps. Chaque jour ñoo ngi fi di liggéey, def suñu temps, def suñu lépp pour satisfaire tey suñu population ak gox bi ñu dëkk. Loolu moo waral tey Talla ñu dajee tey di jox suñu max yi tey.
Waaye macha Allah Omar, wax ji rafet na. Ku dégg li nga wax xam ni macha Allah bëgg kaaraange réew mi rek moo tax nga wax li nga wax. Kon maanaam Omar, ñu wax ni daal kon gars yi nañu gën a jëlaat ay matuwaay. Comme ni nga ko waxee, ñi nga xamante ni am nañu moyen ni te ñu gis lii, ñoom ñi ngi ci yeneen gox, nañu fexe ñoom i tamit ñu jaayante jënd ay masque jox ko ña ñu dëkkal, ñu mën a aar seen bopp, aar ña ca des, ndax affaire bi fi mu ne nii toll na foo xamante ni jéggi na dayoo. Kon Omar, macha Allah, ñi ngi rafetlu sa wax ji, di kontaan ci yow, di wax ni ah kon chaque jour rek nii lay demee ba keroog ñuy xeex mbir mi mu fiy jógee, Yàlla diñ ci dimbali. Jërëjëf Omar.
Di rafetlu initiative bi nii ngeen jël, ndax ku ne xam na ne set moom dafa bokk ci ngëm Yàlla. An nazafatu minal iman, ku setul doo mën a am gëm Yàlla benn. Ñaareel bi, diine dafa wax ne sa mbokk na nga ko dimbali. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Gis nga geste yi nii ngeen di def jarul xeeb, ndax romb sa benn mbokk jullit sax jël benn suukar jox ko ne ko demal nga dogee ko, tabaarakallaahu, loolu tuyaaba ba kenn xamul nu mu toll, rawate na nga koy dimbali si wér gu yaramam. Te nag négligence xëy na moo am lu bëri moo waral yenn yii ni, ndax dégg nga wa zaaru zullun wa uznun yaa uxayya xuraysh maa yazunnuuna annal amra zul wazami.
Kon bu ñu demee ba yéen en tant que leader politique ngeen du yëngu ngir bëgg a dimbali parcelle ak itam parcelle jëm kanam, ndax xam nañ ne si loolu rek ngeen di dox. Looloo tax saa su nekk yéen a ngi xalaat lu baax lu mën a jëmale parcelle ca kanam, tabaarakallaahu. Léegi loolu noonu bu ngeen jëlee lii di si anticiper, macha allah, Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne moom rek moo leen mën a fay. Te li ngeen di def da ngeen ko def te Yàlla rek tax, xam ne parcelle ngeen dëkk, fii ngeen juddoo, màggee fi, yaroo fi, bëgg parcelle jëm kanam. Defu leen ko ngir daray politique, defu leen ko ngir daray ngistal, tabaarakallaahu. Ndax ñiy romb sànq ba léegi ku ci nekk soxla nga masque, waaye itam yaa ngi rafetlu initiative bi, tabaarakallaahu, ngeen xam ne jël ngeen ko.
May ko soxna si simile rek.
Simile ja. May kay.
Non, simile la. Jële
Oto bi waaw.
Noonu la de.
Ak a gaaw ci man.
Ànd xeex corona.
Daf may gaañ.
Xaar xaar xaar.
Am naa benn.
Waaw, non, xool xaaral ma
Maodo, bàyyi bu ma yëngal waaw.
Grand man nag. C'est bon. Grand. Léegi xool, xaaral ma joxaat la benn bi nga denc ko. Denc ko dégg nga.
Ah grand.
Takal takal.
Summil mbaxana bi, summil mbaxana bi. Waaw, ndeysaan. Ah, salaamaaleykum askan wi. Tey ma ñëw fekk fi Baye Fall bi Sóoru, ma fekk la ngay distribuer ay masque. Waaw Sóoru, yow masque yi ngay distribuer, loo ci jublu?
Waaw Talla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm suñu yaakaar tey ak ëllëg muy maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, tàmbalee ko ci xalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla saxal, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp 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 yëpp, Yàlla na leen suñu borom may jàmm. Talla, lii nag jeunesse mouvement Parcelles Assainies en marche la. Waaw, te yaakaar naa PAM dootul lu ñuy présenté fii si biir Parcelles Assainies. Sunu leader di Moustapha Kane. Boobu ba léegi nag, yaakaar naa bi xeex corona bi tàmbalee ba léegi, ñu gis action sociale yi nga xam ne mu ngi koy def fii ci biir Parcelle. Lii nag day action boo xam ne jeunesse su PAM ñoo ko initié, ànd seeg ñi nga xam ne maanaam tey jii ay tailleur lañ ci biir mouvement bi. Ñoom ñu génnee seen machine ñëw indi ko ci siège ba. Ça fait ay fan ñuy def ay collection masque di ko ñaw. Ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci mouvement bi di ay bonne volonté, mën naa ci lim ñu bëri ñoo xam ne wax dëgg na Yàlla ay jeunes entrepreneur lañ, ñi yor seen ay entreprise nekk ci biir mouvement bi. Je pense citer ku ci mel ni Sayer Ndaw, ñu ngi koy sant bu baax moom it, parce que boobu ba léegi mu ngi jàpp ci liggéey bi. Ku ci mel ni Moussa Ndiaye, ku ci mel ni Cheikh Fadel mi ñu bàyyi siège ba mook prési, ak tant d'autres, suñu jigéen ñi ay ñoom Ndeye Kanj, ñoom Maram Mbacke. Maanaam daal mouvement bi képp ku ci nekk rek te nga xam ne sunu borom may na la daraja wala nga bokk si ñi nga xam ne tey jii ay nit ñuy dooleel mouvement bi la, jàpp nañ ci jëf jii nii. Boobu ba léegi nag mat na ay fan ñu nekk ci mouvement bi di collectionner ay masques. Tey nag ñu wàccoon ci grande artère yi nga xam ne biir Parcelle la, joxe fa don 2000 masques. Yaakaar naa boobu ba léegi ñu ngi ànd ci distribution bi nga koy gis. Liñ ci jublu nag mooy dañoo dégg ni fu mu toll nii maanaam cas communautaire dañoo commencé bëri, ndax yaakaar naa fu mu toll nii bu ñuy déglu information yi, bokk na liñ ciy gën a ràññee muy cas communautaire. Te cas communautaire nag li koy éradiquer mooy port de masque, ndax dëgg la ñu ngi joxe ay ndimbal, ay ceeb ak yooyu, te yooyu baax na lool. Ñuy ñaan nag gars yi gën cee jàpp, bonne volonté yeeg kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi, képp ku nekk sa gox na nga fexe ba jàppale waa gox boobu. Ñun nag ñu xam ne ñun ay jeunes lañ, suñu partition mooy tey jii ñëw wàcc sur le terrain sensibiliser population bi que actuellement port de masque bi c'est obligatoire. Képp kuy génn da nga war a sol masque. Képp kuy génn da nga war a sol masque, ndax corona bi ngi ci biti, te comme qu'on parle de cas communautaire, kon port masque bi c'est obligatoire pour protéger sa bopp tamit, protéger askan wi tamit. Moo tax ñun jeunesse PAM bi ñu wàcc, parce que tamit Kii bi nu mu tudd, sensibilisation bi porté wuñu ko ci ñu sol masque. Te foog mu leer, sensibilisation bi ñu ngi ko porté ci ñi nga xam ne ñu ngi dox ci mbedd mi actuellement soluñu masque. Waaw, ndax ñooñu fu mu toll nii feebar bi ñoom lay gën a attaqué. Ndax si on parle de cas communautaire tey jii, mooy lu ci mel ni marché bi, ñëpp xam nañu bërëb bu mag la, nit ñi dañ fiy ñëw di dugg, di jaay, di jëndante. Kon tey jii képp ku fi ñëw da nga war a sol masque, képp ku fi romb da nga war a sol masque. Moo tax bu ñu taxawee lu yàgg, ñun ak jeunesse bi ànd, képp ku ñu xool koo xam ne daal maanaam takkoo masque, ñu ñëw takkal la ko. Waaw, loolu mooy biiwu sunu sensibilisation. Ñu ànd seeg jeunesse su PAM bi yëpp. Boobu ba léegi ñu nekk sur le terrain, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. Lu ci mel ni Mbagnick nga xam ne moo jiite communication bi, ñi àndal boobu ba léegi di liggéey, ay Ibrahima, bu ma limee damay juum, Omar Diaw tamit nekk cellule communication, ak ñu ci bëri bëri ñoo xam ne boobu ba léegi ils n'ont aménagé aucun effort, muy guddi di bëccëg, ñuy xool nu ñuy coordonné, te lépp nag ci leen la jublu rek, mooy ànd daan corona. Kon ñu jéem a fexe xool naka lañ koy daanee ñun ñëpp, te foog ñu booloo nekk benn, booloo main dans la main, teggi ay clivage politique, tegee ko nële, xam ne fu mu toll nii benn affaire moo am muy Sénégal, benn askan moo am muy Sénégal, te tamit dañoo war a joxante loxo pour ànd xeex corona bi. Te incha Allah duñ ci yam tey, nii lañ ko nar a jàppee. Chaque fan dinañ dem ci artère bu mag bi Parcelle, distribuer fa 1000 masques. Incha Allah tey joxe nañ 2000 masques, mais chaque jour dinañ joxe 1000 masques si artère Parcelle yi gën a mag, ndax li ñu ciy jublu mooy chaque parcelle waa benn masque. Ñuy remercier tamit Talla, du ñu wax te remercier wuñu corps médical bi nekk biir Sénégal, ndax wax dëgg neex Yàlla ñoom ñooy ñi nga xam ne instant bi ñoom ñoo gën a positionné wu pour feebar bi jàpp leen, ndax képp ku feebar ñoom ñoo lay faj. Kon ñun li ñu leen mën mooy ñaanal leen Yàlla, Yàlla na leen Yàlla gën a kàttanu, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw. Képp ku nekk ci corps médical yi, moo xam médecin yi la, sage-femme yi yëpp, Yàlla bu ci kenn am Covid 19. Waaw, Yàlla na leen Yàlla sàmm, taxaw leen, te askan bi yëpp amal na leen jukkal, askan bi yëpp amal na leen jukkal, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Buñ ko weesoo tamit ñuy remercier service de l'ordre, rawatina sunu gendarme ak police bi fi nekk, ndax ñu ngi wax dëgg na Yàlla, te population bi tamit foog ñuy collaborer ak ñoom, ndax li ñuy def pour ñun la. Kon foog tamit ñun ñu gën a am collaboration, xam ni ñoom fu mu toll nii ñun la ñuy jàppale, parce que ki lay jàppale pour nga mucc ci feebar bi, kooku dalaa bëgg dimbale. Ñoom it ñu leen di soññ rek ci wàllu collaborer ak population bi avant répression bi, ndax avant répression bi tamit foog nga collaborer. Bu ko defee ñun ku ci nekk tamit xam ni yow yaa war a njëkk sensibiliser sa bopp, sensibiliser sa waa kër, génn sensibiliser say dëkkandoo, sooga nag ñun ñëpp ñu ànd sensibiliser ndoo askan bi. Ndax yaakaar naa tey suba man sax yaa ma yee na ma maa ngi sama buntu kër taxaw. Kon dalay war ni donte sax maanaam yaa ngi ci wàllu aar, waaye s'il s'agit de sensibiliser tamit da ngay jouer les premiers rôles. Kon ñu xam ne tamit nekk artiste du tee tamit combat bi nga war ko porter, xam ne tamit ndéem nit ñi dañ la daan dégg ci yeneen, kon bu ànd taxaw xeex corona jotee da nga war a tamit yow taxaw ci kanam. Te yaakaar naa loolu la ñuy doyee géwél. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di remercier tamit waa Nabir TV. Waaw, di remercier sama rakk, moom sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la, ndax du ñu gëj a déggante. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, maanaam fa baayam teg tànkam mu góorgóorlu teg fa tànkam, te incha Allah daañ ko séntu nañ ko fu gën a kawe lii, ndax ku baax la, Baay Faal la. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal soxnaam, di ñaan tamit seen télé bi Yàlla na dem ba doon télé boo xam ne comme ni cas communautaire yi di mel, télé bi Yàlla na dem ba doon télé cas communautaire yëpp. Di remercier tamit Abdou, sunu partenaire la, moom si mouvement bi la bokk, mooy waa RTV. Ñu ñoom saa su ne lépp lu ñu nekk rek ñoom ñu ngi ci. Waaw, daanaka daal mooy li ma wax rek, nañu àndandoo ñun ñëpp ànd xeex corona daal. Te jàpp naa ne incha Allah ci barke weeru koor bi ñuy dugg, bu ñu duggee balaa 3 fan weeru koor bi, Yàlla bu ñu fi déggati benn cas, Yàlla nañ dégg zéro cas bi jaay Nabil Moustapha, darajee Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Amin waay, kontaan ci yow, yàlla na jàmm yàgg. Waaw waaw. Yow la moo tax nga joxe gel bi? Lu tax nga joxe gel bi?
Man loolu mënu ma ci wax.
Non, lu tax nga joxe gel bi?
Lu tax ma koy joxe? Genre parce que nit ñi war nañ di désinfecter seen loxo yi, su fekkee même bu fekkente ne du ñëpp ñoo am njëg pour jënd gel. Tey jii nii lii nii dina permettre même am na ñoo xam ne je peux dire que ne xamuñu ko woon. Genre suñ la gisee tey jii nga yore gel bi, boo leen defalee dinañ xam ne lii nii am na njëriñ et que dinañ def le tout, même bu fekkente ne benn 1000 francs la, dinañ jéem a dem jënd gel, genre di ko utiliser. Même am na ñoo xam ne du ñëpp ñoo am njëgu pour jënd masque, jënd gant wala jënd masque. Donc boo utiliser genre désinfectant yi nii moo kii la tamit, genre je peux dire que ni kii la, nan laa ko mën a expliquer ça?
Aar la daal.
Voilà, lu lay aar la. Ci moyen de kii la bokk. Ci fagaru daal la bokk, voilà, ci fagaru bi la bokk. Faju.
Defaroo te dinañu aar.
Coronavirus taking over all the world.
Bu ñu setee dañuy aar.
Ni jéem a def li war te fagaru, fi mu toll ni lépp dépend de nous. Defal li war te bul ci tàyyi maame.
Yàlla yow su la neexee ci benn waxtu yow daa nga ñëwoon ki.
Gis nañu tey xam nañu seede nañu ni Yàlla yow yaay Yàlla. Ñëpp a yéemu tey ñëpp a jaaxle. Oh, coronavirus.
Man dama jommi ci lii lëmbe àdduna bi, bawul France, Chine, njaago, juif ak xeetu nabi mi ngi fàdd di rey. Yàlla yërëm ñu tey ñi ci jote dee, ma ñaan nga xaare leen àjjana fii. Ñi ci des pour ñu mucc na loxo yi set, jotaay bu bëri nit mu fa la virus bi di fekk, xamul ku ñuul ak nit ku weex. Corona bi bett nañu te yee nañu wan ñu àdduna yëpp benn lañu.